Li ñuy waajal ci biir waxtaan wi, contenu la boo xam ne faw ñu lal ko ci dëgg. Te dafa baax nga waajal terrain bi ngir waxtaan bi mën a nekk waxtaan boo xam ne buñ koy dégg dinañu comprendre ndeke la tax nga doon indi introduction bi. Ndax réew mi dafa toll foofu, faw mbir yi di dox ci dëgg. Di profiter, imam, balaa ñuy tàmbale, ndax bu ñuy def émission, très souvent dafa am ñu am solo ñoo xam ne ñoo ñuy gunge ci émission bi. Ñoom dañuy faral di joxe seen xalaat, di saafonte ak ñun, di ñu encourager, mais itam am taxawaay bu am solo, muy mbokk internet yi. Maa ngi ci seen ki nga xam ne mooy André Modou Ndaw, maa ngi koy nuyu bu baax, moom ak njaboot gi yëpp, njabootu Sénégal 7 gi. Di ko jéggalu nag, dina may def ay clin d'œil, mais dama doon am occasion pour di tontu, waaye jaajëfal leen ñoom ñëpp, njaboot gi, Maymouna Ba, Gilbert Sène, Abdourahmane Diallo, ñoom ñëpp, Serigne Gaye, Chansia, ñoom ñëpp, Abdou Bakar, Serigne Gueye, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ñuy ànd ak Sénégal 7, Papa Ibrahima Faye, ñoom ñëpp, fàttewuñu kenn. Dinañu ñëwaat ci ñoom ngir saafonte ak ñoom, bu ko defee rek ñu ànd ak ñoom ci émission bi. Cheikh Tidiane Fall, Malick Mbaye, Baye Zal Diagne, Mamadou Maurice Sène, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Mamadou Sarr Diagne, dinañu ñëwaat daal di saafonte ak yéen. Waaye imam, dama bëgg ñu tàmbalee waxtaan bi ci loo xam ne moo gën a actuel. Yaa ngi wax sànq mbiru réew mi, waaye réew mi, au-delà du pouvoir spirituel, pouvoir temporel bi mu ngi fi. Pouvoir temporel boobu dafa am taxawaay boo xam ne war nañu ko am. Mu am benn njiit loo xam ne moo ko jiite, muy le président Bassirou Diomaye Faye. Am koo xam ne daf ko dénk li ñuy wax gouvernement, muy le premier ministre Ousmane Sonko, war a wax ak askan wi ci li ñeel fa ñu war a jëm ci wàllu gouvernance, wàllu politique publique ak lépp lu ci aju. Waaye loolee ba tey mënatu am, mënatul am, mënagul am. Li ko waral mooy problématique bu ñu seetlu ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. D'abord, balaa ñuy dugg ci différents détails yi, tey ban lecture nga ci am boo toogee di seetaan situation bi ni muy demee ak li ñu dépassé yëpp ba egsi fii, war a dem yeneen étape yu am solo yu ñu war a franchir, ñu am fu ñu bloqué woo ci jamono bi ba andi débat boo xam ne ndeke mënoon na ñàkk?
Waaw, xam nga Abdul Xaadir, man su may jàngat, man benn référence laa am, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci njàngaleem laay gën a dellu. Ñeneen ñi liir naa leen, dinaa leen di jël, mais sama référence dëgg mooy yonent bi. Te loolu dégg naa sama leader wax ko, mu neex ma lool. Te wax bu rëy la nag, parce que kenn mësu koo wax ci taarix ci réew mi fii.
Ci wàllu politique.
Waaw, oui.
Ci espace politique.
Espace politique nga taxaw ni yonent bi mooy sama référence. Ah, loolu de moom neex na ma.
Am na ko fi doon indi ay aaya, di def ay référence ak yooyu, booy itam am na solo de, wala?
Comme kan ci Idrissa Seck.
Waaw.
Waaw, mais mosuma dégg mu ne yonent bee référence am ci politique. Wax dëgg Yàlla, su ma ko déggoon tamit nangul ko ko. Sa réew mi ñëpp ay jullit lañ. Tey du c'est pas forcé ñëpp yonent bi nekk seen référence. Am na ñoo am, mën nañoo am beneen référence. C'est important. Parce que bëgg a tënk nit ñi ni diw rek moo war a nekk sama référence, loolu fanatisme la. L'islam moom dafa bëgg équilibre, ku ne nga bàyyi ko, fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ku neex nga gëm, ku neex nga weddi.
Imaam Khalifa Ababacar mu ngi ñuy teewlu, nee na.
Waaw.
Am na loo wax sànq, baal ma de imaam, loo wax lu am solo sànq, mooy wàllu gëm sa bopp. Faram fàcce ko na, faram fàcce na ko fi. Yow itam nga faram fàccee ko ci anam bi mu ko faram fàccee. Day mel ni kon ñi dégg diine ñoo bokk. Nañuy àddoog, nañuy comprendre rek, nañuy jàngaleek, na la ñuy leeralee. Ñu ngi koy ziar au passage. Mu ngi lay jottali nuyoowam.
Maa ngi koy nuyu bu baax au passage moom tamit. Di ko suivre, mu am taxawaay trop ci saaxa bi. Moom comprendre na lan mooy imaam. Imaam moom julli ci jàkka jee ci gën a tuuti. Ko xam lan mooy ak imaama. Mu nekk profil bi gën a bi ëpp solo ci l'islam, parce que yonentu saai sallam imaam la woon. Saxaaba yi ay imaam lañu woon. Imaam Aliyun ngay dégg. Kon imaam ku ko xam moom, ah, doo nangu lu ko doo nangu kenn fooye la. Di nga wax sa xalaat ak lu metti metti. Te boo waxee bàyyi askan wi, askan wi kenn moomu leen. Sénégalais yi, yow ñi lay déglu ñoo la gën a xam li ngay wax.
Ñoo la gën a xam réew mi. Moo tax réew mi boo ko xamee, fexeel bay communiquer ak Sénégalais yi rek. Sénégalais yi xam nañ ñiy tappale. Xam nañ ñiy mbubboo l'islam pour dund. Même ci biir politiciens yi xam nañ ñi jub ak ñi jubul. Loolu c'est important. C'est important. Maa ngi nuyu imam. Fan laa nekkati woon?
Yaa ngi woon ci taxawaayu politiciens yi ci dëgg ak référence bi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñeel sa leader.
Yonent bi. Bi ma déggee président Ousmane wax ni yonent bi mooy référence am, man neex na ma. Yonent bi nag, képp ku ni mooy sa référence, ah, am nga sas. Am nga sas, mooy da ngaa war a def résultat. Obligation la ci yow pour nga def résultat, parce que yonent bi dafa def résultat moom. Waaw, koroog ba muy wax hal balaata ca xajjatul widaa, mooy aj gi mujjee def tàggatoog jullit ñi. Mu ne hal balaata, ndax jotal naa? Saxaaba yi ni ko balaata ya rasulallah.
Sallallahu
Jotal nga. Kon yàlla na ko yàlla jàppale ba mu jotal. Parce que yaakaar gi nag foo ko nattu weesu na. Waaw, yaakaar gi sénégalais am ci moom, foo ko natt weesu na ko. Mus naa ko wax man. Ma ni ko Ousmane, est-ce que xam nga sénégalais benn kenn rek a yor doole ji te moo koy joxe, mooy le peuple sénégalais. Te peuple boobu boo leen convaincre, lu mën a xew ñoom ñoo lay jox doole. Li ñuy tuddee légitimité ci politique, peuple bi moo ko yor. Te tey ji peuple bi, malgré li fi jaar, diabolisation bi bari, fen yi bari woon, lobby takki rajo au niveau national, international, sénégalais yi bi décision jotee dañ leen a won ni li ngeen doon wax yépp da ngeen di fen, gëmuñu leen. Li ñu gëm mooy li ñu Sonko doon wax. Loolu nag yàlla na ko ci yàlla jàppale. Yàlla nag lépp loo mën du la ko defal.
Waaw.
Il faut mu leer. Koo dégg mu naan nañu ñaan, tappalekat la. Yàlla moom loo mën du la ko defal. Parce que yonent bi dàqoon a ñaan. Te dañoo toj bëñam ci Uhud. Cheikh Omar Foutiyou dafa disparaître ci falaise de Bandiagara. Te kenn dàqoon a ñaan. Kon ñaan du ko régler. Réew moom ñaar a koy tabax: xam-xam ak fit ak dëggu. Leader yi soppi seen askan yépp dañoo boole xam-xam, waaye boole ko ngëm yàlla, ah, boole ko fit. Fi ma bëgg a dem, kenn warta dox sama digganteeg ma war faa jëm, parce que li ma yor, askan wi moo ma ko jox. Moo tax débat bi ngay bi souligné wu nii warul woon a yëkkatiku ci réew moo xam ni ah politiciens ya fa nekk sérieux nañ. Bu doon réew mu sérieux la, débat bi du jóg. Mais malheureusement Sénégal politiciens yi sérieux wuñu. Waxuma ñëpp, mais majorité bi sérieux wuñu et puis respecté wuñu sénégalais yi.
Ku ci nekk pourtant yaa ngi défendre sa boor ak sa ay argument.
Waa xam nga Sénégal défendre fi argument yomb na, parce que réew la moo xam ni dañoo ubbi wax ji, ku nekk di wax. Ñi am xam-xam di wax, ñi baax di wax, ñi bon di wax. Te réew dañoo war a tànn ñi war a wax. Boo gisee malheureusement loolu mooy catu démocratie.
Waaw.
Fi ne am na réew yu organisé wu, du ñëpp la ñuy bàyyi ñuy wax.
Démocratie sax dañ ko war a encadrer, n'est-ce pas?
Waaw, mais nag lu naqaree encadré la. Parce que démocratie dañuy gis bandi boo xam ni dafay sàcc miraali réew mu ba pare takk rajo yi. Kenn mënulu ko dara. Bu ñu waxee ñu ne ci état de droit lañ nekk, ci démocratie lañ nekk. Mais am réew li benn bokk yaakaar def ci réew mi, kenn waru ko def ci am réew ba pare continuer di wax.
Lu ñu def?
Abdou Khadir, régime bi li ñu teg ci fitna, teg ñu ko ci coona, tuur ko ci deret, tëj ko ci ay gor, humilier leen, exiler fi ay nit, ba pare wëlbatiku continuer di wax. Loolu démocratie rek moo leen ko mën a may. Mais bu doon ci état islamique la, am na tey ñi ñuy tekk te rajo dootuñu wax. Waxuma sax état islamique, mais réew mu sérieux rek. Yow régime bi pa nga bàyyi xel ni 80 morts ñoo ci am, Abdou Khadir, xam nga lool.
Waaw.
Ñaata nit lañ ci jàpp? Mat na 2000 personnes. Ba ci président bii mujjee tey, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci kaso la génnee dem jël réew mi.
Ak premier ministre am.
Ak premier ministre am. Lieutenant yépp ñu jàpp leen.
Ak lenn ci ay ministre am.
Ci lan moo ko indi? Ci complot boo xam ni État moo ko nasoon, complot ba tas. Yaa ngi dégg, ñu rey ay nit ba doyal, sàcc alalu réew mi, nit ñi mën koo prouver. Ñooñu tey takk rajo yi mel ni ñoom ñoo moom réew mi. Mais loolu sérieux wul.
Waaye est-ce que mën nañu occulter, maanaam fàtte?
Bu doon sax Dañuy wax ci lu sérieux, mais li ñuy wax dafa sérieux wul. Ousmane Sonko.
Pourtant mbiru Assemblée nationale la de.
Waaw, mbiru Assemblée nationale, mais Assemblée Xam nga Assemblée nationale Assemblée nationale bii mënuñoo def lu baax, te dinaa ci ñëw argumenté la ko ci diine.
Exercice la boo xam ne bu am solo la. Mbiru DPG bi. Waaw.
Waaye dama la bëgg a wax ni coow li wërta jub ci réew mi, parce que Ousmane Sonko musul wax ni du def déclaration politique générale. Dégg nga fenn fu Sonko waxee ni du ko def?
Dafa féddali ne kay pare na pour def ko, te yàkkamtee na ko def.
Waaw.
Ci la mu bind.
Sonko koroog bi mu génnee, bi ñu ko falee premier ministre rek, yaakaar naa conseil des ministres yi am na boo xam ne dañoo wax ni carrément mu ngi préparé déclaration politique générale am.
Tout à fait.
Bañ def ko conseil des ministres.
Je crois que c'était le 3 juin, bu ma juumul.
Jàppatuma bis bi, bugguma juum. Mais wax na ko. Bi ñu demee, ñu dawal tuuti, ay député am di Yewwi Askan Wi interpellé ko, ni ko réew mi daf ay loi moo ko tënk. Loi yi ko tënk, fii ñu nekk ñun ab institution la di Assemblée nationale. Ni mu nekkee institution, dafa am ay règlement intérieur yoo xam ni ñun ñëpp ñoo ci dëppoo ni dañ koy respecté. Ñun député yi. Règlement intérieur yooyu la ñu wax ni Macky Sall mi fi nekkoon daf ko falsifié, mook Amadou Mame Diop ak ñim àndal.
Dañ ko falsifié.
Dañ ko falsifié.
Falsification la.
Falsification la. Dinaa la ko leeral.
Ci naka?
Man mooy mën naa diis, mais su ma ko leeral rek nga comprendre. Ñu falsifié ko parce que boobu Macky Sall bewoon na beew goo xam ni jàppoon na ni mennum moom rek mooy décider ci réew mi.
Te mën na régler lépp.
Mën na régler lépp. Xam nga loolu fa la beew yem.
Fa la jafe-jafe yi tàmbalee sax ci wàllu gouvernance.
Waaw, parce que boo gëmee ni yow rek la, mooy yow da ngaa feebar. Am na ñoo xam ni nguur xajul seen bopp, buñ ko leen koy jox ñuy dof. Ba ci fi mu nekk nii am na ñu ànd ak Pastef ñu ngi commencé dof. Te dinañ ci ñëw. Am na ñoo nguur xajul ci seen bopp. Parce que Alxuraan dafa wax ni walaw basatallahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ardi. Yàlla nee na am na ñoom bu ma leen joxee alal dañuy bew. Moo tax nguur pour nga dafa diis. Nguur pour nga attan ko, il faut nga am tawxiid. Nga xam ne dara du la mën a ébranler. Li ngay wax Yàlla rek nga ciy seet. Waxuñu nga xool ci askan wi, parce que askan wi mën nañoo jëm foo xam ne du dëgg. Majorité bi ñu ci bëri dañuy tappale. Alxuraan moo ñu ko. Walakinna aksara naasi laa ya'lamuun. Li ëpp ci majorité bi ay ngaaka lañ. Laa yafqahuun la Alxuraan wax. Xalilan maa yuminuun. Ñu néew ñooy gëm, ñoom ñooy doxal dëgg. Loolu mooy malheuru démocratie, parce que démocratie day compter ci majorité. Kon li mu bëgg a wax, Macky Sall bi mu bewee ba jalgati loi yi réew mi yëpp, yàgg di ko jalgati, rawatina bu Assemblée nationale, daal ni premier ministre da koy supprimer. Tegoon ko ci bew ak jàpp ni mënoon naa am troisième mandat. Ca jamono booba ci la député Yewwi Askan Wi bindoon Amadou Ba ni ko yow amoo place ci assemblée. Maanaam bi mu ko supprimer ba pare, ginnaaw bi ci la indiwaat premier ministre.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Bi mu ko indiwaatee, au lieu ni ñu réformer constitution bi, joxaat wàccuwaay premier ministre ci constitution bi, ñu waroon koo réformer règlement intérieur bi.
règlement Amul.
Ñu lànk bañ koo def.
Loolu ngay wax kon falsification.
Falsification la. Bu doon li lay wax ni falsification, dañ leen a interpeller, wax leen ko, ñu lànk.
Est-ce nekkul benn manquement?
Déedéet, du manquement, ñoo ko tey. Parce que boobu coup lañ doon préparé. Macky Sall musta def lu loo xam ne nii xoola tegu ko ci calcul politique. Lépp lu muy def da koy natt ba xam après moom lan la ci war a gagner. Te réew boo ko commencé yor noonu rek, mooy yow réew boo jiitalee sa bopp ca réew ma rek musiba am. Te moom dafa jiitaloon boppam ci Sénégal. Moom ñi mu àndal. Ñu bind leen, interpeller leen, ni leen hé, ni ko Amadou Ba yow amoo place ci assemblée bi, mënoo fee ñëw parce que règlement intérieur yi nga xam moo la ci war a dugal, sa leader lànk na ni nee na duñ ko laal. Kon ñooñu xam nañ, fàttali nañ leen, dañoo lànkoon.
Léegi nag Yàlla mooy àtte.